Loolu aywa, abonné, abonné ngir Yàlla. Uy sama ndey, heure boo duggee vidéo bi, heure boo gisee vidéo bi nga kay nga abonné, nga abonné, nga cos notification bi, bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal nga abonné. Ay waay, ngir Yàlla abonné, ay waay, jàpp ci abonné waaye mi am man mi.
Strict des mesures de prévention collective et individuelle. Asalaamaaleykum askan wi, ñu ngi leen di jottali lim bi ñu am tey ci mbas mi ñuy wax moo toll si 29 fan ci mois de mai 2020. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi ma leen di bëgg a jottali. Ci 1236 yi nga xamante ne ñooy test yi nga xam ne def nañ ko ci bésu tey bii, 81 moom mooy 81 dellusi nañu, donc ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu 66 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi moom la ñuy topp te di ko saytu. Am nañu mooy yi nga xamante ne ci beneen dëkk la ñu jógee ñëw fii ci suñu dëkk. Am nañu 13 yi nga xamante ne moo ñuy wax transmission communautaire, mooy cas communautaire. Ñu ngi leen di gis nag ci diwaan yi: Liberté 6 am na benn, Golf Sud am na benn, Kër Massar am na benn, Maris am na benn, Hann am na benn, Parcelles Assainies am na benn, Malika am na ñaar, Ouakam am na benn, Yëmbal am na benn. Ñoom ñëpp nag fii ci Ndakaaru et Touba moom am na ñett. 52 ci ñi nga xam ne feebar nañu, biñ leen saytoo seen wér-gu-yaram gisatuñ ci, seen yaram gisatuñ ci benn doomu jàngoro, ñoom la ñuy wax ne wër nañu. 20 cas grave nag ñu ngi tëdd ci bërëbu sawetaas yi ci l'hôpital yi, mooy li ñuy wax service de réanimation. Yeneen malade yi seen yaram mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii bi mbas mi ñëwee Sénégal ba léegi, mooy le 2 mars, mooy mois de mars bi mu amee 2 fan, ñu ngi leen di wax ne ñu ngi toll ci 3429 ñi nga xamante ne seen yaram ànd na ak doomu jàngoro. Ci yooyu ñu ngi toll si tamit 1738 ñi nga xamante ne wër nañu. 41 làkku nañu, mooy génn nañu àdduna. Ci bésu tey bii, ci ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital, ñu leen di continuer leen di faj, ñu ngi toll ci 1649. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mi ngi dolli di ñaax askan wi ñu topp digtal yi nga xamante ne bu ñu ko defee mbas mi di Covid 19 dina génn ci Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm, leen di sant.
Gërëm ko moom it docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directrice générale de la santé, moo doon joxe bilan tey. Ñoo ko déggandoo noonu, en direct la woon ci RFM, info yi jógee fële ci ministère de la santé. Lu aju ci 1236 tests moom la ñu def, am nañu ci kon 81 cas positif, maanaam 80 cas ak benn yoo xamante ne ji kon feeñ nañu tey ñu amee corona. Ci ñooñu ñu mu tëddee mooy 466 cas yi ay cas contact suivi lañu. Lu ñu gëj a dégg fan yëpp dégguñu ko, mu di ay cas importé. Am na ñaari cas importé yoo xamante ne jiit waa ministère de la santé xamle nañu ko tey. Cas communautaire yi tey jii mu ngi toll ci 13 cas communautaires. 13 cas communautaires yi, 3 yi Touba la ñu feeñ. Bu weesoo loolu, gox yi nekk ci Ndakaaru mu di Mariste, Kër Massar, Golf Sud, Liberté 6, Parcelles Assainies, Yeumbeul, Ouakam, fu ca nekk benn cas communautaire feeñ na fa. Ñi wér ba génn hôpital toll nañu ci 52 doomi aadama ak ñaar, maanaam 52 personnes. Ñu faatu ci corona ñu ngi gën di yokk, donte tey ministère de la santé waxuñu kon kenn ku ci faatu. Ñaar ñi faatu démb daal moo tax léegi ñi faatu fii ci Sénégal. Loolu mooy xibaar yi nga xamante ne ji kon jote nañu ko ci waa ministère de la santé et de l'action sociale mu jëm ci coronavirus bi. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directrice générale de la santé, doon ñu ko baaxee sànq, mu di communiqué bu ministère de la santé. Wax na it ci cas positif yi bi corona bi duggee ci Sénégal ak léegi toll nañu ci 3429, 3429. Ñi ci wér faj ñoo fa ñu ci faj kon ba ñu génn tàggoo corona toll nañu ci 1738. Ñi nekk ci loxoy docteur yi di faju jamono ji moo di 1649. Loolu daal mooy lu ñu amagum. Awa Mbaye, Awa.
Waaw, Mamadou Mouhamed, maa ngi lay nuyu. Di ziar.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax, di la nuyu, di nuyu mbokku auditeurs yi déglu ci waxtu wi.
Jërëjëf waay. Waaw, yow de li nga wax leen, xam naa nag docteur Marie Khémesse moom warees na koo mën a teggil masque bi tey, masque micro bi, ndax ñaare li muy wax léeg-léeg ci suñu ñi nga xam ne suñu nopp yi neexul, day wax 86 ñu jaawale ko 96.
Waaw, masque yi yenn saa yi dafay indi jafe-jafe. Am na ñoo xamante ne tàmmuñu ko. Moo tax am na dëkk yoo xamante ne sax dañ ne ñi nga xamante ne ñooy wax di takk masque bu ñuy génn ci télé, est-ce que duñ leen ko bindal texte comme ça nit ñi bu ñu déggul lu ñu wax ñu mën koo lire.
Mën koo lire, waaw, ndax wax na fi day wax 86, ma jaawale ko 96, xëy na nopp yi neexul waaye.
Waaw, dafay kii affaire bi dafa jaawaloo. Donc xamoo 87, 81, doo kii dafa xaw a jaxasoo. Xam nga wàññi nag ci wolof, Mamadou Mouhamed Ndiaye, dafay xaw a jafe. Yow kàngam yi comme yow ñoo fi mën a wax te duñu juum. Waaye am na ñoo xamante ne bu ñu ci sooboo rek, wàññi bi dafay xaw a jaxasoo bu ñu ko bëggee tekki ci wolof.
Waaw, jar na it ñu koy teel a préparé ñoom télévision nationale. Xam naa ñu ngi ciy góorgóorlu nag, mais ba yenn chiffres yi daal ñu koy teel a bindal ngir ñit ñi am takk bu wér.
Waaw.
Ndax day baax ci nit ñi. Waaw, mais soxna Awa, fi ma bëgg a njëkk ak yow, njëkk a ñëw ak yow mooy lu ñu gëjoon a dégg dañ ko dégg, mu di cas importé. Dégg nañ ne am nañu ci ñaar. Leer mooy xam naa ne moom jaarul ci avion yi, xëy na kay boo jegee ci sous région bi day jógee ak yooyu. Cas importé yi te ñu ne woon jël nañ ci matuwaay, tey ñu am ci ñaar, lan moo ko sabab ci sa gis-gis?
Cas importé yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye, bu fàtte ne amoon na ñu fi ñëwoon jamono yële ju jóge woon bitim réew, waaye ku nekk dañ la waxoon nga dem sa kër nga toog nemmeeku sa yaram, bu ci amee dara loo xamante ne am na lu ci bokkul nga signalé ko. Ñooñu itam ñu ngi fi, waaye tamit xam nga bu ñuy wax Afrique, suñu frontières yi daanaka dugg beek génn bi dafay yomb loolu. Démb ñu ngi dalaloon ci suñu émission ci ngoon daan corona gouverneur bu Ziguinchor ak gouverneur bu Kédougou. Ñu ngi doon wax ci pas-pas yi nga xamante ne moom la ñu def ci saytu frontières yi, ndax jafe-jafe bu mag la. Nit ñi dañuy jaar ci yoon yi, te am na yoon yoo xamante ne du am takk der, du am kenn koo xamante ne moo fay nekk. Yoon yooyu nag, prox ndoll yooyu nag, fa la ñuy jaar yenn saay dugg ci réew mi. Waaye boo déggee cas importé bu siiw, xamal ne Mamadou Mouhamed Ndiaye, askan wa ci boppam ñoom ñoo ko signalé, ndax léegi nee nañu ñoom loolu la ñu seetlu ci seen liggéey: amatul kenn kuy dugg Sénégal toog ne nemm sa kër te kenn du ko la signalé. Moo tax xam naa cas importé moom su amee rek ci jamono yi faaw mu fës, parce que askan wi ñoom ci seen bopp ñoom ñooy signalé ñi nga xamante ne ñoom ñooy dugg ci réew mi ba noppi duñu sàmmonteeg li yoon wax jëm ci li nga xamante ne mooy nga signalé wu ngir ñu mën laa jox ay digle ki tegtal, xool sa yaram ba xam fan la toll balaa ngay am jàngoro ji di ko wasaare. Ndax
Mais Awa, loolu sax moo tax moo gënoon a war a tax sax ñoom maanaam ñu communiquer wax cas importé yi fu mu jugee, ndax bu fekkente ne am na ñu daan rëcc di jaar ci frontières yi di dugg ci sous région beeg yooyu, bu yàggul am nay avion yu jugee woon bitim réew indi doomi Sénégal, ñu ne cas importé, doo xam fu mu jugee, day yokku jaaxle. Doon na baax ñu ne par exemple cas importé bi fële la jugee ñëw fii, bu boobaa ñu xam ndax avion yee ko indi wala ndax borom dafa buruxlu rek dugg ci réew mi.
Voilà, chaque jour moom moo tax ma ne ñoom seen communiqué yenn saa yi bu ñu koy joxe nii rek bàyyi, il faut ñu ci yokk tuuti comme ça nit ñi di ko mën a faram-fàccee. Bu dul loolu, nit ñi li ñuy wax saa su ne la ñuy wax du soppeeku. Dañuy wax chiffres yi, ñu dellu ci leneen. Mu am tuuti soppeeku am ci xibaar yi wala sax ci digle yeeg tegtal yi ñu joxe, ñu xam ne tey jii ci lii la ñu gën a concentré wu parce que lii moo tax ñu wax ko. Donc wante bu ñu ñëwee wax nii rek dafay xaw a jafe. Daanaka chaque suba li ñuy wax rek la ñuy wax, ndax li ñuy seetlu daanaka amul dara lu ci soppeeku. Tendance bi jëm ci feebar bi mi ngi topp yoonam, amul dara loo xamante ne lu ci jaaxal nit ñi la. Moo tax comme ni ma koy waxee, Mamadou Mouhamed Ndiaye, il faut que ñoom itam ñu yokk tuuti xibaar, ndax xam nga ne weer ak weer ak moromam dafay xaw a sori. Bu ñu xaaree ba le 2 rek di joxe ndoo xibaar yépp, peut-être xaar bi dafay yàgg, mais mënoon nañu profité ci waxtu yi nga xamante ne léegi Sénégal xam nga ñëppay déglu 10 heures. Ñëppay déglu, ku nekk sa bureau yaa ngi déglu, ñu nekk ci yoon yi, ci njaga njaay yeeg ci tata yi, moyen de transport yëpp nit ñaa ngi déglu. Donc mënoon nañ ci yokk tuuti tuuti xibaar.
Gën ko yaatal.
Gën ko yaatal.
Très bien. Wax nañu ne def nañu 1236 tests, maanaam 1236. Mu mel ne yoon wi, yoon woowu bu ñu ko wàccul léegi tey, maanaam test yi di gën di yokk, nit ñi di gën di gindiku.
Test yi, waa test yi nag ñoom tey xam nga jukki bi xaw na bari tuuti, maanaam junni bi teg na 200. Te loolu Voilà, 36 moom la ñi nga xamante ne mooy borom xam-xam yi di digle jëm ci dépistage boobu.
36.
Lu mu gën a yaatu gën a baax, ndax ci nañu gën a xam dëgg-dëgg natt bi ñu natt jàngoro ji fan la toll. Ndax ñoom nee nañu bu ñu ko yemalee ci cas contact yi, koo xamante ne séq naa ko ku amoon jàngoro ji ci saafonte, ñooñu bu ñu leen ci yemalee rek natt feebar bi dafay jafe. Waaye bu ñu ko wasaaree ci askan bi, daf maanaam liñ naan ji fi jaafa jëf, xool ku la neex rek nga dem xool saytu ko pour mën a xool. Loolee ci la ñuy gën a xam. Waaye mais nag ministère de la santé mu ñoom teel nañoo wax ne loolu bokkul ci seeni plan, ndax xam nga loolu dafa laaj moyen yu bëri. Moom Mouhamed Ndiaye, bu ñu duggee ci askan wi saytu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir, moo tax ñoom xam naa ci lii la ñu koy yemale. Gannaaw Institut Pasteur ak IRESSEF ñoo nekk ci saytu bi, ñoom fii la ñu koy yemale parce que fii la seen moyen toll pour l'instant.
Maa ngi lay gërëm bu baax, soxna Awa.
Ñu ngi lay fay, maa ngi lay sant, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërëjëf, daañu àndaat ak yow ci yeneen jotaay ñeel waxtaane coronavirus, waxtaane wàllu wér-gu-yaram.
Loolu aywa, abonné, abonné ngir Yàlla. Wuy sama ndey, heure boo duggee vidéo bi, heure boo gisee vidéo bi nga seetaan, nga abonné, nga abonné, nga cos notification bi. Bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal nga abonné. Ay waay, ngir Yàlla abonné, ay waay, jàpp ci abonné waaye mi am man.